Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene yëkkati kàddu yi jëm ci leeral sunu kéem xam-xam luñ ñu yàgg a laaj lool, ba ki ñu ko lu mujjee laaj nekk sunu mbokki taalibe muy Cheikh Waaj, jëm ci wàllu nitu Yàlla yi niñ toppalante, maanaam li ñuy tuddee seen classement. Mu nekk mbir moo xam ne mën nañ ne yombul, am na solo, amul solo. Yombul ndax nitu Yàlla yi boo leen tuddee da ngay tudd nguuru sun borom. Yàlla dafa am nguur goo xam ne danga naan sun borom azza wa jalla moo jiitu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp ci, nga teg ci yonent yi ñu topp ci, lu mel ni ulul azmi, di ko lim di ko lim ba ni ngay wàccee ci nitu Yàlla yi muy wëllu yi. Nguur googu nag mën nay soppeeku ni ki nguuru àddina gi rek ni mu xaw a bindoo. Mu mel ni tey léeg-léeg nga am ñetti ministre, suba nga am ñeent, ginnaaw suba nga am 20. Ministre yi itam ku nekk dafa am lu ko tax a jóg. Ginnaaw ministre yi itam dafa am ay soldaar, ci soldaar yi dafa am ay général, am li ñuy tuddee 3C, muy capitaine, commandant, colonel, am yi ñuy tuddee adjudant ak sergent. Loolu yépp am na ci nguuru suñu borom, ndax it tubaab bi sax loolee yépp rek daf ko jëlee ci nguuru suñu borom gi. Moom ci loolu rek lay copier di def. Copier gi nag ci sago wala ci ñàkk sago, loolu mooy xam gi nit ñi xam suñu borom dana tax ni suñu borom di sàkkee ñoom ñu toppee noonu mbir yi. Loolu xel mu sell la ak xam-xam. Wa illaa it suñ borom sàkk gi nga xam daf koo sàkk, nga xam ni jeexital bi day def ay jeexital ci pas-pasu doomu aadama ak seen dund, tax ba nit ñi di dundee noona ci lu dul sago. Ndax li soob suñu borom rekk fi ne, ni mu ko soobee rek la mbir yi nekkee. Ginnaaw ministre yooyu ñuy wax ak ñi nekk ci armée beeg yu ni mel, dafa amit lu ñuy dafa am ay directeur. Ginnaaw directeur yi it mu am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, lii jëm ci justice, lii jëm ci exécutif, lii jëm ci législatif. Noonu la bindoo it ci nguuru suñu borom gi. Léeg-léeg sax boo déggee Alquran wa qaala al mala'u, boo ko déggee mooy kilifa yi, waa assemblée ba lay wax. Bu koy nettali ci siira nag, ci taarix, da ngay gis ne ab mbooloo la rek boo xam ne dafa nekk ci ab dëkk, moo xam ñooñ Nuuxin wala mu ne ñooñ Ibrahim wala mu ne waa Quraysh, nga xam ni loola mooy doon sabab bi, sababu nuzul bi. Waaye noonu mu amee rek, noonu la amee ci kaw ñi ñuy tuddee almala, nga xam ni mooy mbindeef yu sell yu kawe yi nga xam ni dañ bokk ci nguuru suñu borom gi. Léeg-léeg nga jàng itam ci Alquran fu muy wax Yàlla tudd boppam kese ci saar wala aaya, nga xam ne suñu borom day tudd naan moom mooy borom asamaan wala mooy borom suuf ci aaya yi. Léegi nga xam ni dafa am loo xam ne suñ borom boppam rek la ko jagleel.
Ndax bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, lillahi la wax, rabbil alamin, kooku jëmul ci kenn, te moom mooy tudd boppam, mooy bàkk boppam. Mooy waxit ne fa tabaaraka allahu ahsanul xaaliqiin, mooy tudd boppam, mooy tagg boppam, nga xam ne jëmul ci keneen. Li muy wax daa mel ni bokk ko kenn. Nga ñëw ci feneen mu ne la inna fataxnaa lakka fatxan mubiinan, ñun de ubbi nañ la ubbi gu bir. Wala mu ne alam nashrah lakka sadrak, ñun day ubbi nañ sa dënn, ubbi nañ sa xol. Maanaam mu mel ni suñ borom léeg-léeg dafay taxaw di waxee ci jamoo, léeg-léeg muy taxaw di waxee ci farqu, ci moom kenn. Maanaam day utiliser mbooloo ne ñun, fekk na boppam rek la bëgg a wax. Léeg-léeg mu ne man, fekk na it boppam rek la bëgg a wax. Moo tax boo ñëwee ci ñenn ñi dañ naan ñun gi muy wax inna nahnu nazalna zikr, ñoo wàccee alxuraan, mel ni daa am ñu ko ci dimbale mbaa daa am ñu mu ko bokkal, te fekk na boppam lay bëgg a wax. Loolu ñu ngi ko tuddee ci ñiy jàng tubaab le nous de majesté, le nous de majesté, nga xam ni màggug suñ borom rek lay feeñal, màggug suñ borom gi. Waaye nag ku xam Yàlla it mënoo bañ ne sun borom daa am nguur, nguur gi daa ami malaaka, te malaaka yi dañ bari ay xeet, malaaka bu nekk ak la muy dox. Ndax boo seetloo di nga gis ne malaaka yi kenn xamul niñ toll, mbindeef ab Yàlla yi, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Yàlla nee na li ma bind ci ay mbindeef, wala nga ni armée sun borom, kenn xamul nu mu toll, wallaay kenn xamul nu mu toll, illaa huwa, ku dul moom. Ginnaaw malaaka yi, malaaka yi itam ay xeet lañ, ndax xamalatul arshi juróom-ñett lañ ñeenu arash. Danga fa fekkit kurubiyuun yi, danga fa fekk sultaanul amlaak, ñeent malaaka yi nga xam ne ñooy kilifa yi. Danga fa fekkit ay xeet malaayika yoo xam ne ulwi la, ci kaw lañ dëkk. Am na ci ay malaaka yoo xam ne suuf lii la, ci suuf lañ nekk. Am nañu ay xeetu xeet. Ginnaaw yooyu, te yooyu bu nekk dafa am service way dox, ndax ku nekk xam na ni Jibril moo yor kàddu suñu borom, Mikail moo yor wërsëg wi, ku nekk xam na ne Azrail moo yor dee, ku nekk xam na ne Israfil moo yor bufta gi. Ñëpp xam ko. Buñ ne Azrail moo yor dee, muy malakal mawti, noonu la tudd dëgg-dëgg, ñu ne moo yor ak dee. Mu mel ni malakal mawti mooy rey, te mu mel ni malaaka reyul, dañ ko reyloo. Yàllaay rey, Yàllaay dekkal. Waaye feneen ñu jàng ne malakal mawti mooy rey. Mu mel ni rek dañ cey mën a déggee ne Yàlla mooy reyee ci Azrail, muy malakal mawti moo cay reyee. Wala it boo bëggee mu gën a neex a dégg, nga ni sun borom mooy jox ndigal malakal mawti muy Azrail ne ko reyal, mu rey. Waaye yii ñu wax yépp, lu nekk rek am na taxawaayu boppam. Ki ne sun borom moo jox ndigal Azrail mu rey, dëgg gu wér la wax. Ki ne Azrail reyul, Yàlla mooy rey, dëgg gu wér la wax. Yàlla rek ay rey, Yàlla rek ay dekkal. Na ku nekk dellusiwaat ci sa bopp, xool ci sa jëmm ni ko Yàlla tëggee rek, danga ca mën a xamee loola ba xam ni taxawaay bu ne rek dëgg la. Ki ne it sun borom mooy defee ci ay malaakaam, wax na dëgg. Ndax bu fekkee da ngaa dellu ci Malaaka yi, da ngay gis ne malaaka yi iil lañu sant, malaaka yi iil lañu sant, te iil mooy Yàlla, al iilu mooy Yàlla, dadul arab nag. Nga gis ne danga naan Jibriilu, kon iil, Mikailu iil, Azrailu, Datfayailu, Kamkayailu, Samkayailu. Kon iil, malaaka yi iil lañu sant, mooy Yàlla. Mu mel ni mënees naa laajte kon lan mooy taxawaayu malaaka yi ci suñ borom. Lañ ca xam rek ñu jàngal ñu ko tam neex a dégg te mooy zaahir bi, mooy malaaka yi dem mbindeefu suñ borom la rek, ni ko nit ñi nekkee ak jinne yi, ñu sàkkee leen ci leeru suñ borom. Duñu lekk te duñu naan, duñu dem àll, duñu tuur ndox. Tudd Yàlla ak sàbbal Yàlla mooy seen lekk ak seenug naan, te duñ mooy ndigalu suñ borom. Malaaka xamul mooy Yàlla. Kon mel na ni liñ ci bëggoon wax mooy malaaka yi il lañ sant, Yàlla lañ sant, malaaka yi Yàlla lañ sant. Léegi nag mu des luñ doon ci Yàlla ca dëgg-dëgg. Loolee nag aarifuuna billaahi rek ñoo ca sañ a wax, ndax ñoo ca xam as lëf, ñoo ko ca xam, ñoom aarifuuna billaahi. Waaye it nit danay sant iilu, ndax ku xam limaamullaahi xam ni nit dana tudd Yàlla, waaye nit dana sant Yàlla. Dama lépp la may leeral ci lépp googu nag mooy dama ne nit dana tudd Yàlla, nit dana sant Yàlla. Wax jooju ma wax am na ñaari maana, tudd Yàlla gi, sant Yàlla gi am ñaari maana. Ma jël ci li ma tax a jóg mooy boo ko seetloo da ngay gis ne limaamullaahi dafa dàq sant yi, indi laahi laahi laahi, jàmmal laahi, muy salaamullaahi. Kon kéemaan la. Mu indi xabiballaahi, dañ ko yàq rek ne laay laay, daal di indi Suleymaan laay, Suleymaan laahi, daal di indi au lieu de jibi sëy ñu ne jibi laay, jibi laahi, au lieu de Alioune Cuun mu ne Aliwun laay laahi. Kon nit ñi ci maqaama bi limaamullaahi taxaw, al imaamullaahi, limaamullaay, ci maqaama nit ñi dañ jógee ci Yàlla, mbindeef yi war a delluwaat ci Yàlla. Loolu la bëggoon xamle, ndax ci taxawaay boobu la taxaw. Waaye buñ delluwaatee ci alquran pour loolu gën la leer, da ngay fekk ne am na ci jaamab Yàlla yi ku tudd Israil te alquran wax ko. Ñi jàng alquran nañ delluwaat tuuti ci baatu Israil, danañ xam ne turi nit la. Israil turi nit la. Am na sax saar bu tudd suuratu banu Israil, suuratu banu Israil, waaye ñu ngi ko gën a miinee ci suuratu Israil, mooy fi muy wax naan, xamatuma nu saar ba tàmbalee ci sax, waaye subhaana lazi asra bi abdihi laylan, foofu la tàmbalee. Banu Israil boobu ñu di ko firee ne mooy juif yi, mooy juif yi lañ koy firee. Waaye banu Israil mu ngi tekki doomi njabooti Israil, kooku ñuy tuddee Israil. Kenn mooy Israil? Israil mooy Yanqub. Yanqub alayhi salaam, yonent Yàlla Yanqub la ñuy tuddee Israil. Waaye kañ lañ tuddee Yanqub Israil?
Ñu ngi tuddee Yanqub Israil ginnaaw bi mu rañaanee dem ci sunu borom. Nga xam ni ci la tuddee Isra, Israil, te Isra mooy jaam, al ilu bu Yàlla bi, ñu tuddee ko Israil, jaamab Yàlla bi. Waaye ndekete la ñuy faral di wax rek ne Israil, maanaam jaamub Yàlla, nekk Abdullahi ci arab, day garaat bu soree sori boo xam ne nit ñi koo wax ñu ne jaamab Yàlla la wala man jaamab Yàlla la, te fekk na nit ki balaa moo am garaatu Abdullahi dana daj lu metti, dana daj lu diis, dana dox dox bu yàgg. Da ngay delluwaat ci fi mu naan nafsul mutmainna, yaa ayyatuha nafsul mutmainnatu irjixi ila rabbiki raadiyatan mardiyatan. Mu door caa teg nag fadxuli fi ibaadi, door caa kooku nag door a am nag maqaamay wadxuli jannati. Kon Abdullahi moom lu sore sori la, lu jafe-jafe la, nga xam ni nitu Yàlla yi doon Abdullahi te mooy Israil rek la ñuy sàkku, mu ta ficc jafe lool. Ak a jafe doon jaamab Yàlla, ak a jafe. Maanaam lu muy tekki mooy Yàlla nangul la sag jaam, nga nekk jaam bu Yàlla nangu ak jaamam, ak a jafe, ak a metti, ak a sori. Nit dana dund ba dee te du seen Abdullahi. Am na sax ñu wax ne Sëriñ Tuubaa nee na garaatug Abdullahi bi mu demee géej la ko am. Kon mbir yi yombul, dañ ko yomb rek waaye yombul. Mbir yi du ay fo ak i caaxaan ak i yaama neex. Mbir yi dëgg la ak xam-xam ak jaamu Yàlla. Kon ndekete loolu as lëf la luñ bëggoon leeral, waaye liñ ci jublu woon rek mooy wax ci nguuru suñu borom gi rek lañuy wax ba léegi. Waaye ginnaaw malaaka yi dafa am ñi ay mbindeef ñuy tuddee ay rawxaan. Loolu ñu bari xamuñu ko, mën nañ caa jaar jàll. Ginnaaw rawxaan yi, nit ñi mbindeef yi jinne lañ xam. Rawxaan nag yàq nañ ko ba tuddee ko rawaan. Rawaan ñu ne mooy rab, rab ñu ne mooy jinne, jinne mooy rab. Yooyu yëpp ay jaxasoo yu bari moo ci am yoo xam ne demeewul noonu. Am na ci ay sëriñ ak i borom xam-xam yoo xam ne dañ leen di jaawale di leen jaxase. Rawxaan du jinne, jinne du rawxaan. Rawxaan moo féetee kaw jinne. Jinne yi nag am na ay xeet ni doomu aadama yi mel rek, ñii dañ gàtt, ñii gudd, ñii rëy, ñii tuuti, ñii xees, ñii ñuul, ñii gëm Yàlla, ñii gëmuñ Yàlla, ñii nekk ay nappkat, ñii nekk ay baykat. Noonu mu mel jinne yi itam noonu rek la mel. Moo tax dafa am ay ñi ñuy tudd ay xawaazuun, ay shayatinul mutamaarida, am ay ifrit. Kooku jàngoon nañ ko ci alquran ci xissa yonent Yàlla Suleymaan, ifritun minal jinni, mooy kuy jinne yi. Mu am ay xeetu xeet yoo xam ne du ñàkk yeneen jamono danañ ci tudd yu bari, wax ku nekk fi mu dëkk. Am ñuy tuddee xawaamirul manazil, nga xam ne ñooñu rek wax nañ ne 14 xeet la xawaamirul manazil. Léeg-léeg ñu faral di ko waxtaanee. Ñooñu biñ jàllee ba noppi nag mu am ci mbindeef ak suñu borom yi, ci nguuru suñu borom gi, nga xam ne dafa xaaj ci ñaar, li nga xam ne ulwi la ak li nga xam ne sufli la. Lu ulwi li ñu tuddee ko malakoot, lu sufli li ñu tuddee ko mulk. Mu am nit ñi, doomu aadama yi bokk ci nguuru suñu borom gi, nga xam ni dañ ci am cër wu rëy, am cër wi ci gën a rëy daanaka doomu aadama yi ñoo ko ci am. Ndax kiy njiital doomu aadama yi nga xam ni moo taxawee sayyidul awwalin wal axirin, taxawee itam xaatimi nabiin wa imaamil mursalin, am garaatu itam loolu ñuy tuddee dara al darajatul wasila, nga xam ne itam moo am Darajay téye li ñuy tuddee liwaaul hamdi, ki am darajay téye ko, kooku du malaaka, du jinne, du rawxaan, kooku doomu aadama la. Kooku doomu aadama la. Kooku mooy sayyidul awwalin wal axirin, xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Kooku la. Su ko defee, ñooñu ñëpp ci mbindeef suñu borom yi la, ci nguuram gi lañ bokk. Te nguur gi nee naa la mulk la ak malakoot. Ci biir malakoot nag am na ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax kii Yàlla may mu àgg fi mu war a àgg ci nitu Yàlla yi nga xam ne moo ñu tax a jóg, nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee, laalaguñ ko ba léegi. Ki nga xam ne day taxawee xutbu ci gàttal, loolu danañ ci ñëw, ndax dafa am xutbu, ay xutbu ak nu mbir yi demee. Kooku day am lawxu ci ndeyjooram, wala bu fekkee da nga taxawee ci biir, lawxu day nekkee ci càmmoñam, waaye boo taxawee ci biti, lawxu ci ndeyjooram lay nekkee. Bu fekkee da ngaa nekk ci biir, xalamul mahfuuz dafay nekk ci ndeyjooram, waaye boo nekkee ci biti, xalamul mahfuuz ci càmmoñam lay taxawee. Arash di ko féetee kaw, kursi yi féetee ko suuf, yi ci des nag daal di koy wër. Nga xam ne suñ borom rek kay Yàlla, rek kay Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla daal mooy Yàlla. Buñ dellu see nag rek ñu wax ne ndekete kon nguuru suñ borom gi daal yaatu na, nga xam ni xar yi ak bëy yi ci lañ bokk. Ndax maa ngi doon misaal bi sëriñ bi waxee ci Mawaaxibul Quddus, malaaka yi nga xam dañ nekk ci asamaan, li ñuy nirool dafa am asamaanu benneel bi, ñaareel bi ba ci juróom-ñaareel bi. Asamaanu juróom-ñaareel bi, malaaka ya ca nekk dañ wutee ay melo lool. Malaaka juróom, asamaanu juróom-benneel, malaaka ya fa ne dañ mel ni ay uurul ayni, ni ñu rafeteeg, niñ taaroog, niñ jekkeeg, seen yeel yi rafet gum rafet ba nga xam ni day xool da ngay gis beneen côté ba. Seeni tuflit nga xam ni boo ko jaxase woon ci géej yi nekk ci kaw suuf, géej yi seen benn tuflit rek mën na suukar géej yi, géej yépp mën na koo suukar seen tuflit kepp. Noonu ñu mel ak noonu ñu leen misaalee, nu mu tuddati, malaaka yi juróom-benneel yi nekk ci asamaanu juróom-benneel, melo woowu lañ yor. Malaaka yi nga xam dañ nekk ci suuf, dañ yor meloy ci suuf yi, ñooña mooy juróomeel bi, kon dañ yor meloy bani aadama, doomu aadama, melo woowu lañ yor. Noonu nga koy toppee di wàcc si, yii dañ mel ni fas, yi ci suuf ñëw mel ni li ñuy tuddee xoob, yii ñëw mel ni tan, yii ñëw mel ni fas. Nga xam ni léeg-léeg mbindeef bi dana dajeek fas, mu yaakaar ne fas la dajal, fekk na du ñàkk jinne la mbaa mu nekk malaaka. Nit dana dajeek nit, mu yaakaar ni nit la dajeel, fekk na dajewut ak nit, jinne la dajeel. Xam nga loolu moom leer na. Wala du nit waaye malaaka la. Moo tax Yàlla rek ay Yàlla. Li ma bëgg a wax nag mooy ñii ñëpp ci nguuru suñu borom gi lañ bokk, ba ci nabaat muy gàncax gi, ba ci ñi nekk ci géej gi, ba ci al ahjaar muy xeer yi, yépp ci nguuru suñu borom gi. Fi mu nekk nii, ni nga nekkee nit di dund, am looy tekki, am looy def ak looy dindi ak lu la fi taxane, xeer bi nga romb ci mbedd mi, ñu sànni ko ci mbedd mi, taxawaay boobu la am ci kawnu gi, moom la am ci kawnu gi, moom la am ci suñu borom. Nga xam ni lu ne am na lu muy tekki ak lu ko fi taxane ak lu ko tax a doon lim doon ak li muy tekki ci nguuru suñu borom gi, ba nga xam ni sax daanaka nit li muy rëy rëy daraja, moom ak li dul nit ñoo yem daraja. Loolu lu muy tekki, dama lay wax rek ne la Jibril alayhi salaam, sunu borom daf ko mës a yónni ne ko seetal ma ci kaw suuf loo xam ne yow yaa ko gën, yow Jibril. Jibril wàcc xool, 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 gisul dara loo xam ne jàpp na ni moom moo ko gën.
Mu delluwaat, sunu borom laaj ko, mu ne ko gisuma dara yow sunu borom xaza wa jalla, gisuma dara loo xam ne man jàpp naa ne maa ko gën. Mu ne ko delluwaatal seet. Mu delluwaat seet, gisul dara, ndax jàppul ne moo gën dara. Mu delluwaat, sunu borom ne ko waaye dellu seetaat waaye sawaay. Mu delluwaat seetaat, ñëw daal di gis benn xaj bu dee ba médd médd ba, mu nar koo yóbbul sunu borom ndax jàpp na ni moo ko gën. Ba ci yàgg daal am maanaam am lu ko yedd ci waxin ne ko gënoo ko de. Mu moytu ko, laalu ko, daal delluwaat suñu borom. Suñu borom laaj ko, mu ne man daal gisum, seet naa ba seet, gisuma dara loo xam ne man maa ko gën. Wax dëgg Yàlla gisuma ko. Gisoon naa daal benn méddub xaj, ma xawoon koo bëgg a jël sax, waaye daal ginnaaw gi laa jàpp ne gënuma ko. Gi Yàlla ne ko gis nga médd moomu, méddub xaj boobu, boo ko fi andi woon ma effacé sa tur ci malaaka yi, ngir jàpp ne yaa ko gën. Boo ko fi andi woon ma effacé sa tur ci malaaka yi. Kon mbir yi yéeme na, mbir yi yéeme na lool. Looloo tax ma ni kon nit mi gën lépp lum jàpp ne moo la gën, ñu rekki martabaam ci kanamu sun borom, ndax dafay mujj doon bokkaale, te bokkaale la Yàlla gën a bañ ci bàkkaar yi. Day niñ koy waxatee, day sippi, maanaam day yàq jëf. Nguur Yàlla gi lañ doon wax ne kon nguur gi lépp ngi ci. Am na ay suq, ami mbindaan, am ay ñiy joxe ndigal, am ay yonent, ami malaaka, ami jinne, ami doomu aadama, ami ay xeer, ami ay picc, ami ay mbott. Jàng nga ko ci xisa Muusa sax, ay mbott, ami ay téeñ, téeñ yi nekk ci bopp sax ci nguuru suñ borom gi am na ci ñumu ca lañ bokk. Ndax moo tax suñ borom sax joxoon leen Muusa, boole leen ak Muusa pour mu alak waa Misra. Andil na leen ay mbott, andil na leen ay teeñ, andil na leen yeneen ak yeneen ci xar baax yooyu ak mbugal yooyu nga xam ne suñ borom joxoon na ko Muusa pour mu daanu ci kaw ñooñ Misra, mooy waa Égypte. Su ko defee nag ba tey pour mu gën a leer rek, ñu xam ne nguuru doomu aadama gi ni mu xalal see demee, ni mu demee, nguuru suñu borom gi noonu la xel see demee ci président, premier ministre, porte-parole, li ñuy tuddee noonu xaw ma nan exécutif, pouvoir exécutif ak pouvoir législatif ak judiciaire, am armée, am ay ministre yoo xam ne ku nekk daa am yor yor. Nguuru suñu borom gi nii la demee. Moo tax foo fekk kuy weddi lu mel noonu, gis nga dafay maanaam loolu ci suñu borom day tekki ne xamul Yàlla, xamul pays ba, xamul waa pays ba, xamul yoonu pays ba te bokku ca. Loolu lay tekki, ndax weddi loolu baatinu, te loolu baatinu maanaam zaahiram moo nekk fii ci kaw suuf, ci noonu la àddina di doxee. Moo tax wëllu Yàlla bi ni mu nekkee wëllu Yàlla, wala imaam bi nekkee ko imaam, noonu la président nekkee wëllu yi ci wëllu yi suñu borom yi. Président, ministre, ay député, ñoom it ay wëllu yu lañ ci wëllu yi suñu borom yi. Su ma nee wëllu yi suñu borom sax mën naa demee neneen, waaye dama laa bëgg a wax ne la ki fi andi Seydina Muhammad moo fi andi Firawna. Ki xamal Seydina Muhammad, gindi ko, sant ko mu xettali jaam yi, kooku moo fi teg Firawna, moo ko xamal, moo ko jiiteel, moo ko jox dooleem. Te ne ko Muhammad ne waaw, yow neel déet. Bu Muhammad sampee, yow sampil laa la sant. Lu Muhammad am ci doole, mu ne ko may naa la ko. Ni Muhammad nekkee yonent, yow it fa nga féetee ci lëndëm gi, noonu laa la defee ngay ab yonent. Mu jël ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk seen njiit, ñu nekk ci leer gi di xuus. Mu jël ñii jox leen Iblis, Iblis mu nekk seen njiit, Iblis it moom it am ay yónnentaam, am ay wëlliyoom, ñoom it ñu nekk ci jamono di doxal. Lii ma lay wax ba abadan daa iman nii lay demee. Te saay bu nit Yàlla ñëwee ak yónnant ba samp liñ samp rek, ba kontaan, ba ree, ba jàpp nañ defar nañ rek, gis nga ñoom dañuy faatu dem. Gis nga Iblis moom du faatu, day ñëw rek daal di sempiwaat bam sempeeku rek mu jël teg na le. Yàlla jël secret bi toxal, jëlee ko Baytil Maqdis yóbbu Màkka, jëlee Màkka andi Faas, jëlee Faas muy Fees gi ñuy wax, jëlee ko fa daal di koy indi Touba, jëlee ko Touba yóbbu Daaru Kër Mor Xureja, jëlee Daaru Kër Mor Xureja war a yóbbu feneen ak feneen ak feneen. Moom neex naqadi la, kenn mënu ci dara. Du yow, du sa mbir, mbiru suñu borom la. La ko andi fa nga yaakaar moo ko fay jëlee yóbbu ko feneen te mënoo ci dara nag. Ay yooyu la gaa yi bañ. Dana bu dee Daaru Kër Mor Xureja fa la nekk, dana fa jóge moom, kenn mënu ca dara, mën na faa yàgg nag. Li ñuy wax nag tariqa ak parti yi taxuñoo jóg, taxasub ak yooyu déedéet. Dañ bëgg a wax xam-xam boo xam ne bu général la, bu yaatu, bu am njëriñ, boo xam ne ñëpp ci lañ nekk di waxtaanee moo tax. Su ko defee nag, fu ñu tolloon, ñu ngi tolloon daal ci nguur gi, ñu ngi tolloon ci nguuru suñu borom gi. Kon nguur gaa ngoog, nguuru Yàlla gi noonu la mel. Kii ñii ñoo yor secrétariat général, ñii ñoo yor wàllu armée, ñii ñoo yor li, ñii ñoo yor li. Léegi nag ñooñee nag ñu di leen tuddee, ñu di ci tànn. Xam nga dafa am yonent yi, ci biir yonent yi dañ cee tànn. Am ci ñoo xam ne ci zaman bu ne, xam nga zaman ni mu amee seconde, am minute, am waxtu, noonu la amee bés, bés xaaju ci guddi ak bëccëg, am ko semaine, am ko weer. Léegi nag yooyu ñuy wax noonu dafa am ay bidiw, bu ne dafa ànd ak bidiw. Fi mu nekk nii waxtu yi bu nekk daa am bidiw, heure bu ne daa am bidiw boo xam ne mooy fenk, mooy waral waxtu sàngam jot. Bu waxtu bidiw boobu suuxee, waxtu woowu day suux, beneen waxtu mooy ñëwaat. Léegi bidiw boobu itam léeg-léeg dafay am xaaj, dafay leer mbaa mu lëndëm. Léeg-léeg xaajam bii lëndëm, xaajam bee leer. Loolu ñi gëstu loola xam nañ ci li may wax dara, loolu taxuñoo jóg. Zaman, li ñuy tuddee zaman dafa am bidiw boppam moom it. Ni mu amee bidiwu at, wax naa la ko, am bidiwu weer buñ koy xamee ni ki weer wi ci la ñuy xamee bidiw la, weer wi bidiw la, weer wi bidiw la, kawkab la. Waaw, su ko defee at mi noonu la amee bidiw, siècle bi muy xarnu bi noonu la amee bidiw, ba ci li ñuy tuddee zaman dafa am bidiw boppam moom it buy durer temps bu gudd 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 gudd. Su ko defee zaman bu bidiw bi suuxee mooy tombeek zaman boobu, zaman boobu dafay suux, maanaam dafay jeex. Bu jeexee beneen xeetu dundin ak beneen zaman mooy amaat, ndax beneen bidiw mooy fenqaat. Mu ngi mel ni sun zaman bii ñu ne ñu ngi ci aaxiru zaman. Léegi nag mu ngi leer si léegi, nit ñaa ngi door a dégg, ñu ngi ci aaxiru zaman. Ñun sun bidiw mu ngi waaj a suux, mooy li ñuy tuddee le règne humain. Seen bidiw mu ngi waaj a suux. Ci biir guddaayuk la ko dalee ci aadama ba fii, nga xam ne ñu ngi ci zamanu banu aadama, mais dafa amaat ay zaman yu nekk ci biir. Ndax gis nga ne ci jamono nuuxin àddina tukki woon na, yaa ngi gis ci biir feeñuwaay yi nitu Yàlla yi nga xam ne ñooy composé zaman boobu, dafa amaat ay zaman nga xam ni mooy waral buñ ca àggee nga gis li ma la bëgg a wax mooy am na ci ay nitu Yàlla yoo xam ne feeñ gu ñuy feeñ goo xam ne buñ nëbbuwaatee nitu Yàlla bu feeñati ñooñu ñoo lay tabb. Balaay ku mel ni kooku di feeñaat, ku mel ni Ibrahim wala ku mel ni Cheikh na Ahmad Tijani wala Cheikh Abdul Qadir Jilani wala Serigne Touba, xool leen ñooñu spécial nitu Yàlla lañ ci biir nitu Yàlla yi, nga xam ne buñ jàllee ku mel ni ñoom dootul gaaw a ñëwaat, te ku ñëw ci seen ginnaaw ñoo la tëbb leer, ñoo la tëbb.
Loolu lu leer la, defe naa ñëpp gis ko ci ko am bët. Su ko defee nag, yooyu yëpp dinañ ci leeral, ndax moo ñu tax a jóg ci biir sunu kem kàttan. Su ko defee, jàppatuñ fi ñu tolloon, waaye ñu jéem a dugg rek ci biir nitu Yàlla yi. Di classé nitu Yàlla yi wala nguuru suñu borom, wax naa la dafa xaw a jafe, ndax nguur la boo xam ne dafay soppeeku, dafa am ci biir ñu faatu te bokk ci, maanaam nekkuñu fi, nekkuñ ci suuf, ñu ngi ci kaw. Am ci ñu faatu ñu di leen remplacer, waaye am ci ba tey ñuy faatu tey bokkaale ci biir nguur gi ba tey tey doxal. Loolu dafa xaw a naqadee leeral te compliqué. Waaye ku nekk di ngay faral di dégg ñi ñuy tuddee rijaalul xay bi. Am na ay nit ñu koy tuddee seen bopp, léegi dañuy gis ay kuréel ak yooyu ñu koy tuddee seen, waaye rijaalul xay bi moom, kum neex ba tey rek nga tuddee ko sa bopp. Mu ngi mel ni président rek, kum neex nga tuddee ko sa bopp, wala colonel, ñu tuddee nit colonel mbaa ñu tuddee nit commandant. Waaye ngir dafa ñàng rek, wala dañ ko tuddee ab colonel moo tax ñu tuddee ko colonel, waaye taxul mu doon colonel, amul grade ba, amul xam-xam ba. Am na ñuy tuddee seen bopp rijaalul xay bi, noonu rek la mel. Mais rijaalul xay bi kuréelu ay mbindeefu suñu borom la, duñ ne ay nit kepp, déedéet, duñ ne ay nit kepp. Rijaalul xay bi dafa am na ay góor, ami jigéen, ami nu mu tuddati, am ay jinne, am ci ñuy dund nekk ci kaw suuf, waaye am ci ñoo xam ne faatu nañ ba noppi. Waaw, ñooñee nag yonent bi salaatu alayhi wa sallam mooy seen kilifa, yonent bi mooy seen kilifa. Léeg-léeg it ci ron yonent bi am na ku nekk ci suufam ku ñuy tuddee xawsul azam. Xawsul azam, xam nga yonent bi salaatu alayhi wa sallam jóge na fi, waaye terewul ba tey nguur gaa ngi dox ci zahir ak ci baatin. Ni nga xamee ni saa su fi président jógee président toogaat, noonu la mel ci nguuru sunu borom bi. Président nag du caa génne rek dañ ne moo fi ëpp xam-xam, déedéet. Li mën a def nit président, am ñu ko ëpp xam-xam daal bari nañ fi, am ñu féetewoo ay points yu gën a sensible am na ci biir nguur gi te nekkuñ ay président. Yooyu itam dafa feeñ ci biir nguuru suñu borom gi. Rijaalul xay bi daal ci gàttal am na ñu ne chatamun lañ 1440, siiw na ci lool, bëri luñ ci wax lool ci mbir yu bare bari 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 bari. Waaw, su ko defee nag ci foofu rek la ñuy tënk mbir mi ñun pour déparer fa, pour wax ñi nekk ci seen biir ñooña, donte buñ ne rijaalul xay bi nitu baatin yépp ngi ci biir, waaye itam ñu xam ne nitu baatin yi ña tax ñuy wax par kuréel la, ay sélection, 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 ba nga xam ni ña tax ñuy wax dëgg-dëgg ñooñu kuréel bu ndaw la. Xam nga da nga dégg ay nit ñuy weddi naan wëlli yu amul, ñu naan diw wëlli yu laag, sëriñ bi wëlli yu laag, yu mel noonu ba di ko weddi. Maanaam juum nañ bu baax ndax amuñ xam-xam, waaye sëriñ si ñoo leen neexul, doxalinu sëriñ si ñoo leen neexul ba tax ñu weddi sëriñ si, di weddi wilaaya googu. Mais wilaaya dof moo koy weddi, ndax ci biir ak wilaaya ci la lépp dox di dox. Yónnent sax balaa ngaa nekk yónnent da ngay nekk wëliyu, après door a nekk yónnent. Moo tax bi ak yónnent jeexee wilaaya moo fi desaat, wilaaya moo fi des. Te ci biir wëliyu yi kullu waliyin zu tasabusin bi zayli man arsalahul ilaahul xaq. Wëliyu yi maqaama yónnent lañ yor, moom la ñuy doxee. Ñii ci ron keppaaru yónnent lañ ne, ñii maanaam ab yónnent bu fi nekkoon maqaamam ba moo xam xam nañ ko wala xamuñu ko, ndax am na ci yónnent yi xamuñu xamuñ ndax 124 000 lañ wala 125 000 wala 123 000, 124 000 yi moo siiw.
Te ñooña 313 lañ ci seppi, te 25 la ci Alxuraan andi seen tur. Seppi waat ci 5 ñuy ulul azmi, seppi ci kenn muy sayyidil awwalin wal axirin, xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Kon ñëpp mënuñ leen xam, mënuñ xam lañ nekkee woon. Léegi wëliyu moom day dëggal si ab yonent, maanaam jumtukaay yi Yàlla joxoon ab yonent réer na, xamuñu ko, ba tax na lenn ci mar doole yi suñu borom, kàttanam ak xam-xamam ak yërmandeem daf ñuy réer. Yàlla feeñal ko ci kenn ci ay nitam, koo xam ne léeg-léeg mënees na koo xam, léeg-léeg mëneesu ko xam, léeg-léeg mu siiw, léeg-léeg du siiw, léeg-léeg ñu xam ko, léeg-léeg duñ ko xam, léeg-léeg mu nekk ci biir nit ñi, léeg-léeg du nekk ci biir nit ñi, léeg-léeg wilaayam feeñu ci zaaxir ba ñëpp jàpp ne kii du wëliyu, ndax li nitu zaahir yi am daf koy am, bañ jàpp ne du wëliyu, fekk na wëliyu kamaal la. Léeg-léeg mu tumuranke, doyadi, soof, ñàkk a tekki dara, ba ku ko gis da nga yaakaar ne ab dof bu nekk ci mbedd mi la. Am na wëliyu yu mel noonu. Nii la seen biir demee. Ñooñee nag, fekk na yonent bu delsi la, yonent bu delsi la, wala koo xam ne dañ ko tëbb ci leeru ab yonent bu muy ñëw di dëggal sil martabaam ak maqaamaam. Moo tax ku xamul rek xamul. Waaw, te dof yi rek ñoo xamul. Te loo xamul neel xaw ma ko, waaye ñi ko xam rek a fi ne. Te foo ci yem nag, am na ku fa tàmbalee jëm ca kanam. Weddi wóorul. Bokkaalekat Yàlla mooy weddi. Ku weddi rek ci bokkaale Yàlla ngay dugg, ndax mooy Yàlla mënut wala Yàlla deful lii, te loolu bokkaale Yàlla la. Moo tax loolu day màbbal jëf. Moo tax ñu bari li leen di alak ay jaamukati Yàlla lañ, di liggéey ci lislaam lu rëy, waaye liy màbbal seen jëf mooy dafa am lu ñuy bañal Yàlla te waroon ko nangu, te loolu ñàkk xam Yàlla moo koy indi. Su ko defee nag, li ma doon wax rek mooy ñu delluwaat xam ne nitu Yàlla yi kuréel bu yaatu lañ. Rijaalul xaybi yooyu ay mbindeef lañ yoo xam ne, bu ma la koy misaal, dañ nekk ci diggante jaamab Yàlla yi ak sun borom, ak piye sun borom bi. Nga xam ne ñooñu dafa ñooy kon ñoo yor nguur gi, ñoo yor nguur gi, maanaam liy dox ci kaw suuf, ñoom dañ leen féetee kaw ci jinne yi ak doomu aadama yi, ñoom dañ leen féetee kaw. Léegi di xool li war a jógee ci kaw suuf ak lu mu doon ak fu mu war a jaar pour ñu yóbbu ko ci asamaan, maanaam teg ko ci kaw loxol ñi ñu koy teg, ñu teg ko ci loxol malaaka yi, ñu teg ko ci loxol suñu borom, ak li bàyyeekoo ci suñu borom ñu war ko teg ci loxol malaaka yi, ñu war a teg ci ñoom seeni loxo, ñu war ko jàllale ci mbindeef yi. Léegi lépp lu ñuy jàllale bi miqdaar, bi miqdaar dañuy xool kañ ak nan ak fan ak ku ne li nga war a am. Ñoom noonu lañ koy doxalee, maanaam dañu nekk benn genre balance, dafa mel ni ñoo yor balance bi, nattukaay bi. Nga gis ne bu ñu àggee ci nit ñi, maanaam ci nawet, nit ñiy fo di caaxaan, di tëgg ka fecc ba tax ñu fàtte suñu borom, da ngay gis ne mbon googu ñuy def, léegi mbon gi bu tegee, dafa am ñaari balance bi, dafa am ñaari plateau, plateau mbon ak plateau mbaax. Léegi mbon gi bu baree, léegi di tege ci kaw plateau jëfu doomu aadama yi. Xam nga doomu aadama yi ku ne da nga am plateau, plateau yëpp ñu teg ko ci kaw benn plate. Léegi bu baree, léegi beneen plate bi dafay yéeg, mooy plateau yiiw yi, dafay yéeg jëm ci kaw asamaan. Moo tax léegi nag ñan ñoo yor balance bi? Ma ne la kon ñooñu ñoo ko yor di ko contrôler, ñooy rijaalul xayb yi, ñooy nguuru suñu borom gi. Léegi nag bu fekkee léegi nag mooy tax nag léegi taw bi day yéeg, dootul wàcc. Nga gis ne nit ñi bu ñu defee salaatul istisqa, mooy ñu def mbaaw, jullit mbaaw, mooy ñu baawu naan, ñu def baawu naan, jéggalu Yàlla, tuubal ko. Bu ñu ko defee une semaine, 2 semaines rek, jaamu Yàlla googu ñuy def, rijaalul xayb bi, ñooñu nekk ci nguuru suñu borom gi, ñoo koy teg ci kaw plateau jëf yu baax yi, parce que ci lay tege. Buñ ko ci tegee, bu diisee dafay wàcc.
Léegi bu wàccee ci plateau jëf yu bon yi dafay yéeg, dafay yéeg, dafay aju, nga xam ne yiw mooy wàcc ci doomu aadama yi ak yërmande. Su boobaa taw bi ci lay bokkaale pour wàcc. Ñooñu nag nga xam ne ci seen daraja ci la yàllay tawee lee gàncax gi ñuy dund, am jàmm, am yërmande Yàlla. Ñooñu ay mbindeef la ñu exister yu am. Yonent bi salaatu alayhi wa salaam wax ko, mu ñëw ci waxu nitu Yàlla yépp, moo xam Ibnu ci nu ñu koy waxate Ahmad, imam Ahmad, moo xam mu ñëw ci imam Suyuti, moo xam mu ñëw ci Tabaraani, Abu Naim ak Ibnu Asakir ak ñoom ak maanaam bi téere yi bind nañ ko lu bari, bind nañ ko mu ne fi ta am, dafa am, dafa exister. Comme xel mu sell sax war koo mën a nangu, rawatina nag loo xam ne dafa ñëw Yonent bi salaatu alayhi wa salaam wax ci. Su ko defee nag ñooña moo tax ci seen daraja ak seen martaba ak ci seen maqaama, ku mel ni Xudar, ku nekk dégg na ko. Mais ana Seydina Xudar fu mu ne? Seydina Xudar mu ngi fi, deewut. Léegi nga dégg ñu naan yonent bi ba mu waxee ca xaddis ba ne su ma jàllee 100 at yi ci topp kenn du fi des kuy dund. Loolu seen déggin la, mais Xudar mu ngi fi te am na ñu koy gis ba léegi di waxtaan ak moom. Borom xam-xam la boo xam ne day tëbb nit ñi xam-xam ak leer, boo àggee ci darajaam war a mën a gisee ak moom. Ni ki yonent Yàlla Muusa ba mu fa àggee war a daje ku mel noonu, ci la ko Yàlla boole Xudar. Xudaraan fi ba tey, jógu fi. Kooku nag kenn la ci ñoom rek, kenn la ci ñoom yor mission bi mu yor di ko doxal, ñeneen ñi yor yeneen mission. Léegi nag ñoom seen kuréel gi muy paye suñ borom bi dafa am ñaari xeet. Dafa am ñi nga xam ne ñooy tuddee, ñi ñuy tuddee administrateurs yi, ñuy kilifa yi di joxe ndigal yi, ak ñi nga xam ne ñooy jëfkat yi, ñooy ñi nga xam ne ñooy jëfkat yi. Léegi nag ñoom it am na ñaari kuréel, ñi ñuy tuddee diwaan, diwaanu saxiir ak diwaanul kabiir. Dafa am ñaari diwaan. Léegi mooy ñaari kër, mu ngi mel ni nga ni primature ak assemblée. Waaw, noonu rek la mel. Léegi nag boo demee ci diwaanul kabir, da nga fa fekk ne foofa am na 66 membres, limu Allahu ñoo fa nekk ci ay kilifa yu fa dajee. Ka ca njëkk nag moom la ñu tuddee xawsu, xawsu ñu di ko tuddee xawsul azam, waaw, ay fardul jaamix, waaw, yu mel noonu. Bokkut ak ba tey sax léeg-léeg ñu di ko jaawale xutbul xawsu, bokkul ba tey sax nag. Waaw, mu am ginnaawam mu am ñaar ñu ko sësu, ñu ñuy tuddee imaamaani. Ñaar la ñu ko sësu, ñooñu itam xutbu lañ, ay xutbu lañ. Ñii ñëpp may tudd ñëpp ay xutbu lañ. Moo tax xutbu du benn xutbu rek am, xutbu ay xutbu la, ay xutbu yu bari la, ay laqtaab yu bare bare bari bari. Waaw, léegi imaamaani ñoom ñoo sës xawsu, ñaar lañ sësu ko, nga xam ni ñoom ndeysaan gaa yi sax, maa ngi fàttaliku benn film, waa ji le Mérovingien, ci nga xam film baatin la, dama xamatul nu film kii bi tuddati, waaye film baatin la boo xam ne ci kii la, nu mu tuddati, boobu ñuy wax Néo, te mooy, macha Allah. Waaw, te machine yi di xeex ak doomu aadama yi, ci ñu daw daw làqatu ci Sion, ndeysaan. Sion itam, ndeysaan, gaay baatin lépp ba, gaay baatin rek la ñuy doxal léegi, baatin rek la ñuy doxal. Waaw, baatin rek la ñuy doxal. Mu kéemaane lool. Macha Allah. Ndeysaan, kenn ci ñoom ku ñu tuddee le Mérovingien, nga xam ne ci kilifay baatin yi la bokk, ñaar ñoo ko seq ànd ak moom, nga xam ne duñ leen teg bët. Waaw, duñ leen teg bët, ñoo koy xeexal, ñooy def lépp. Ndeysaan, loolu bi ma tuddee imaamaani sama xel daa dem ci kooku ñu tuddee ko Mérovingien, nga xam ni kooku ci am ñi am sañ-sañ ci doomu aadama yi di def di dindi, nga xam ne mën na def ñaari nit ñu nobante léegi, def ñaari nit ñu xeex léegi, ñaari nit ñu xuloo léegi, fexe ba nit jékki-jékki fi mu ne mu réer fa, mu réer mu gindi ko. Kooku daraja jooju kooku am na ko. Ci kilifa yu mag yi la bokk, ci biir awliyaa u seytaan ba fi ma lay wax ni ci zahir kooku ci la bokk. Léegi nag imaamaani ñooñu nag, li tax man la ay xutbu lañ, kenn ki mooy ki ñu tuddee xutbul irshaad.
Kenn ki ñu di ko tuddee xutbul aqtaab. Kon xam nga waxoon naa ne la maanaam mën nga nekk xutbul aqtaab, maanaam te doo nekk xawsu, doo toog ci siis bu mag a mag a mag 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 bi. Ndax imaamaani yi nga xam ne ñoo sosu xawsi gi nga xam ne mooy kilifa gu mag gi, nga xam ne mooy toog toogaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu amee grade bi ñuy tuddee insal kaamil. Moo tax insal kaamil boo ko peesee, mos naa ko fi wax, daf lay jox jàpp 314. 314 yooyu moo jàpp Muhammadu, moo jàpp Muhammadu, moo ko jàpp. Moo tax kooku moo toog toogaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, te kenn lay doon. Léegi nag kooku nag xutbu yi ñoo ko sësu. Léegi nag ñaari xutbu yi ko njëkk a sësu, kenn ki la ñu tuddee xutbul irshaad, kenn ki ñu ko tuddee xutbul aqtaab. Bokk na ci xutbul irshaad maanaam léegi balaa ñoo egsi ci loolu, maanaam kon muy ñett ngoog: xawsu, xutbul irshaad, xutbul aqtaab. Léegi ñoom ñeent ñoo leen sësu, ñeent ñu tuddee leen lawtaat. Wa firawna zil awtaadi, wa firawna zil awtaadi. Ndeysaan, yàlla daal mooy yàlla. Waaw, lawtaat yi ay jën lañ yoo xam ne dañuy tas ci kaw suuf, ñu nekk ay jën yoo xam ne mbaar mi muy asamaan ñooy tax ba du daanu ci kaw suuf ci kàttanal suñu borom ak xereñam. Moo tax wa firawna zil awtaadi, lu yeme ngoog. Lawtaat yi ñeent lañ daal ci gàttal. Ginnaaw lawtaat yi mu am juróom-ñaar yoo xam ne ñoo ko sësu ba tey, juróom-ñaar yu ko sësu. Juróom-ñaar yooyu sësu ko, sësu lawtaat yi, juróom-ñaar yu 11 ñoo leen sësu. Léegi nag boo boolee ñooñu ñëpp, ñu tuddee leen ba tey kuréelu mufariduun yi, ñu tuddee leen kuréelu mufariduun yi. Nga xam ne pale bi nga xam ne al xawsul azam ci la dëkk, ñooñu ñooy administrateur yi nga xam ne dañ dëkk ak moom, ñooy administrateur yi dëkk ak moom, ñoom ñoo ko composé. Kon foofu ci gàttal da nga naan ci diwaanul kabir, ñu tuddee leen mufariduun. Mufariduun yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis: sabaqal mufariduun. Gaa yi ne ko: wa manil mufariduun ya rasulallah? Nee na raw na. Ñu ne ko ñan? Mu ne al mufariduun. Ñu ne ko yaa rasulallah, ñan ñooy mufariduun yi? Mu ne alladina yaxtaruuna fi zikrillah, mooy ñi nga xam ne duñ bàyyi ndeku mukk, duñ sàggan mukk ci tudd yàlla. Moo tax tudd yàlla daal, macha allah, macha allah. Mu fari doon yaa ngi noonu daal, ñi dul sàggan ci tudd yàlla. Kéemaan la, kéemaan la. Su ko defee nag ñu door a ñëw nag ci leeral diggante xutbul irshad, xutbul aqtaab. Ñu leeral ci aslaf. Xutbul irshad, ma wax la ne la dafa sësu alxawsu. Xutbul irshad, donte nag léeg-léeg bu nit ñi waxee xutbu, ñu ne xutbu moom buñ ko waxee rek yem ca, maam buñ ne Cheikhu Tidiane xutbu la wala Cheikhul Qadim xutbu la, xutbu boobu mooy ki jiite kilifa yëpp rek lañ bëgg a wax, moom lañ bëgg a wax. Nga xam ni laqtaab yëpp, ndax Sëriñ Tuubaa ñi toppoon ci ginnaawam yëpp ay laqtaab lañ. Sëriñ Tuubaa moom kum noppi ci yow rek daanaka laqtaab nga. Waaw, macha allah. Waaw, su ko defee nag kon kii seen kilifa, kon ala kulli xaal kon kooku ma ngi ca kanam a kanam. Léegi nag xutbu boobu laa la wax ne la xutbul irshaad, nga xam ne al irshaad mooy jub ak jubal ak defar mbir yi, jubbanti leen lu ne yoon bi mu war a jël nga teg ko fa mu dem, loolu mooy al irshaad. Moo tax kooku doxinu kawnu bi Nga xam ne bidiw yi, planète yi, ni ñuy duggalantee weer weeg bidiw yi, bidiw yeeg jant bi, weer weeg jant bi, jant bi ak yeneen planètes yi, planètes yi ak yeneen kii nu mu tuddati, galaxie yi nga xam ne am na, nga xam ne am na ay milliards de galaxies. Te ñun ci biir benn galaxie, sunu planète, sunu noonu nan ni ñu koy waxee solaire, ci biir benn galaxie lañ bokk. Ñun fi mu nekk nii, jant bi mooy sunu centre àddina, jant bi mooy sunu centre àddina ñun, te am na ay àddina yu bare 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 bare. Jant bi mooy sunu centre, te ñun ak jant bi rek 149 millions de kilomètres la, 150 millions de kilomètres. Te jant bi benn centre la, benn centre àddina la ci ay milliards yoo xam ne am na, yoo xam ne am na. Jant bi am na ay morom yu bare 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 bare. Waaw, waaw, du centre àddina, mais ñun sunu àddina jant bi mooy centre bi. Moo tax moo dem planète yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp ci lay kii. Léegi nag mbir yi wëlbati googu ñuy wëlbati ak dox googu ñuy dox, xil xutbul irshad moom loolu lañ ko dénk. Waaw, nga xam ne lu jëm ci kawaakib yi, nga xam ne muy shams, xamar, marih, utaarid, mushtari, zuhra, zuhal, yooyu ak duggalante gi ñuy duggalanteeg nu mu tuddati, buruj yi, dalwu, xuut, xamlu, sawru, jawza, saratan, aqrab, asad, xawsu, jaddi, xasraau, misaan, duggalante yooyu yëpp. Léegi da nga naan ma lu ci solo si, man la ni mu loolu planète bi ni muy doxee, intelligence beeg, tàngoor beeg, seddaay beeg, ndox mi war a wàcc ak nan lay wàccee, dépendre ci tàngoor geeg seddaay bi, garab yeeg yooyu, jeexital gi muy def ci doomu aadama yi ba di ko def ci seen amzija ak seeni tabia, ci xeetu doomu aadama yi. Xutbul irshad moo yor loolu, yor nag moom mbiru boppam ak ñam ca àndal di ko doxal. Ba tey waxaguma la malaaka yi, duggaguñ ci ndax sunu yoon nekku ci. Xutbul aqtaab moom mooy ki nga xam ni alxawsul azam, mooy kilifa gu mag gi, ndigal yi mu joxe lu ne fa nga war a dem, ñañ ko war a dénk, muy xutbul irshaad ak keneen ak keneen, ñañ ko war a dénk, ku ne ñu dénk la, jottali la message bi ba pare di la surveiller ndax yaa ngi koy doxal wala doxaloo ko. Xutbul aqtaab loolu mooy taxawaayam. Ginnaaw ñooñu nag am na yeneen xutbu yu topp seen ginnaaw, wax naa la sànq muy ñeenti, muy lawtaat, ay xutbu lañ waaye dañ leen tuddee lawtaat. Juróom-ñaar ñoo leen sësu. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne dañ ne 12, sànq waxoon naa la 11, am ñu ne 12. Am ci ñooñu ñu leen sësu ñuy 40. Nga xam ni lii ma la andil mooy li gën a siiw nag, dinaa la ci andil yeneen nag ci ay wax yoo xam ne yépp ci borom xam-xam yi la jógee, incha allah. Nga xam ne ñooy budalaa yi, nga xam ne 40 la ñuy doon. Loolu ay wax yu bari ñëw na ci budalaa yooyu muy labdaal yi, nga xam ne 40 la ñuy doon. Ñooña 300 ñoo topp ci ñoom, waaye li gën a siiw mooy 313. Li mu jayshun ci ay nitu Yàlla ñoo ndar kepp 40 yooyu, 40 yooyu ndar kepp 11 yi wala 12 yi, ñooñu ndar kepp 7 yi, ñooñu ndar kepp ñeent yi, ñeent yi ndar kepp ñett yi jiitu, muy nga xam ne ñaar ñoo ko jiitu, ñaar ñooñu muy imaamaani yi ndar kepp xutbul xawsul azam bi, xutbul alfardul jaamix. Su ko defee 313 maa ngi ci yemoon sax, waaye 1200 nga xam ne daf lay yóbbaat ci ñu waxoon ne chatamun mooy limu rijaalul xaybi yi, muy 1440 daf fay ñëwaat. Ñooñu ñoo ndar képp ñooñu. Nga xam ne nguuru suñu borom gi périodiquement ni suñu nguur gi di demee, bu président jógee andi ay ministre, léeg-léeg mu nekk 12, léeg-léeg mu nekk 20, léeg-léeg mu nekk 24, noonu muy mel. Suñu nguuru borom gi itam noonu la tënkoo ba fam gën a sori day àgg ci 1200 ba 1440. Donte nag am na ci ñeneen ñu bari nag ñoo xam ne ñoo ci aju ci biir. Léegi nag ginnaaw ñooñu li ñuy tuddee xutbul makkaan door a ñëw. Nga xam ni moo tax bëri na ku ñu wooyee xutbu, xutbu la de. Sànq sax wax naa ne président bi sax ci xutbu yi la bokk, ministre bi xutbu la, Député bi xutbu la, général bi xutbu la. Xutbu yi ay xutbu lañ, ndax xutbu moom mooy sang rek, mooy ko jiite. Waaye nag ci grade yu kawe kawe yi nga xam dañ jiite, bokk ci ñuy jiite doomu aadama yi, ku nekk ci domaine ba nga féetee, la ca gën a sori nga jiite ko ca, loolu mooy xutbu. Xutbu yi nag léegi nag ginnaaw limuk 1440 wala 1200 bi ma la wax, xutbul makkaan door a ñëw. Boo waxee xutbul makkaan nag, sa xel dana dem ci li ñuy tuddee xutbul maktoom, nga xam ne ay laqtaab la ñuy doon yoo xam ne danañ dund ba dee te kenn du leen xam. Xutbul makkaan yi mooy ñi nga xam ni ay sëriñ la ñuy doon. Ci misaal, misaaluk sëriñ laa la koy jox, boo xam ne ay sëriñ la ñuy doon, boo xam ne àddina yépp maase nañ ne diw mii moom amul sikk ne nitu Yàlla la. Nga xam ni barab sàngam la dëkk, barab sàngam lañ ko xamee, mën ko faa adressé. Xutbul maktoom yi nag ñoom demeewul noonu, dañuy réer ci biir jaam yi. Su ko defee nag, waxoon naa la sànq nag ne la ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani, Cheikh Abdul Qadir Jilani, Cheikh na Ahmad Tijani Taajul Arifin, kee di Sultaanul Arifin, ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñooñu ku nekk ci ñoom xawsul azam nga ba pare nekk xawsu zamanik wala zamanihi, ku nekk ci ñoom. Te boo seetloo li ma lay wax nii, nga xam ni ku mel ni Serigne Touba, laataa Serigne Touba di ñëw, wax ma kañ nga koo ji dégg mbaa nga gëj ko gis. Bi fi Serigne Touba bu jógee ba léegi, ku mel ni Serigne Touba ci daraja jaag maqaama baag martaba baag déggaatoo ko, ñim defar rek a fi ne. Maanaam waxuñ ne amul ay nitu Yàlla, am na ci ay nitu Yàlla yu am daraja, ami maratib, kawe lool, am def ak dindi, àgg lool ci Yàlla, xam lool ci Yàlla, mu teg leen fi kawe ba amuñ morom ci kaw suuf. Waaye ñëpp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa rek la ñuy tege, moo leen di tànqal, moo leen di tibbal. Mën nga nekk nag ci tariixa boo nekk sax nag, léeg-léeg ne gars yi dañ jàpp ne léeg-léeg murit kese nii ne déedéet. Mën nga nekk ba Chine, nekk jaamukati Yàlla, aju ci tariqa bu mag, moo xam Naqshbandi, moo xam kii, Sëriñ Tuubaa toog fii ci Tuubaa tibbal la, moo lay tibbal buñ la waree tibbal. Maanaam nguur la rek boo xam ne ñi ko seq dañ tas rek. Góor Yàlla yooyu nag ñu tuddee góor Yàlla, ñenn ñu tuddee leen góor Yàlla, nga xam ne ñu tuddee leen rijaalul xayb, dañuy dajee, dañuy am réunion bu ñuy dajee chaque guddi 15 fan bu weer wi, bu ñu waree xëy mu am 15 fan ci guddi googu, guddi 15 fan ci weer wu ne dañ koy dajee ci kaw suuf. Amul barab bu fixe, amul barab bu fixe, waaw, boo xam ne mën nañ ne carrément fii la. Léeg-léeg loolu day wër, day wër. Mais nag at mu ne ci xaaru Xiraa, fële ci Xiraa, xam nga Xiraa mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ko Jibril fekkoon, fa ko Jibril fekkoon ci biir Xiraa. At mu ne danañ fa dajee ñoom góor Yàlla yi ci àddina bi yépp, agsi ci martaba bii may wax, danañ fa dajee ñoom waxtaan, saafuwante, wax ci liy doxal mbir yi, li yàqoog li defar, maanaam daal def réunion ci gàttal. Loolu at mu ne moo tax kon sama waa ji, sama waa ji, laajal sa waa ji ndax dana dem Xiraa. Ak góor Yàlla yi di dajee 15 fan ñu ne ci weer wu ne, fan la ñuy dajee, wala weer bi ñëw fu ñuy dajee, ndax bokk na ca ak lum ca doon. Moo tax may faral di wax saa su nekk ne wax dëgg Yàlla, ñii woote woon nitu Yàlla, xutboog xawsoog damay naaw ak damay dekki lu dee ak foo toll ci Yàlla loo doon. Waaw, ban grade nga am ci nitu Yàlla? Mën ngaa wax ba ñëpp yéemu, amul morom, waa ji nii, waa ji naa, mais yow ahlullaahi ban grade nga ci yor, loo ci doon? Waaw, moo tax foog yi bari na lool. Sama waa ji amul morom, sama waa ji xutbu la, xutbu jafe na de, ak a jafe, ak a jafe. Xutbu bi tax ñuy wax ak a jafe. Xutbu bi ñuy jiñ waa ji na def li xutbu yi def rek. Ñooñu nag Cheikh Abdul Qadir Jilani sultaanul aarifin, xoolal darajaam, kooku day barkelu ci darajay gaa yooyu ba bind benn wëy bu mu naan: assalaamu aleykum yaa rijaalul xaybi, assalaamu aleykum ayuha al arwaahu al muqaddasa, yaa nuqabaa, yaa nujabaa, yaa ruqabaa, yaa budala, yaa awtaadul ard, awtaadun arbaatun, yaa imaamaani, Ah, kon li ma doon lim ci turu yàlla yi, nitu yàlla yi, kon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani indi na ko ci woyam bii. Indi na nu mu tuddati, nuqabaa yi, nujabaa yi, ruqabaa yi, budalaa yi, awtaad yi ak imaamaani yi. Indi na leen muy ñaar ci seen daraja, naan yaa qutbu, yaa fardu, yaa umana. Gis nga, dolli na ca yow xutbu bi, mooy ka jiite ñëpp nekk ca kanam. Yaa fardu, yow fardu bi, fardul jaamix, fardul azam. Mu ne yaa umana, yéen ñi ñu wóolu, nekk ndencab sunu borom, gàddu amaanatu sunu borom bi ak yonent yi. Axisuuni, xettali leen ma. Mu ne axisuuni bi xawaasin, wanzuruni bi nadra, warxamuuni wa xaasilu muraadi wa maqsuudi, wa quumu ala qadaai alxawaaiji inda nabiyin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallamakum allahu taala fi dunya wal axira. Allahuma salli ala alxudar. Waaw, Cheikh Abdou Khadre Jilaani moom woy woy bii di ñaan ci darajay rijaalul xaybi, yàlla faj aajoom, yëkkati martabaam, yokk ay maqaamaam ak yu nu mel ak yu nu mel ak yu nu mel. Kon ku naan nguuru yàlla amul wala amul ay kuréel yooyu, kon da ngay xam ni kon demagoo, bokkagoo, doonagoo dara ba tey. Su ko defee nag ba tey nitu yàlla yi, li ma waxoon ne dana am ay góor ay jigéen, jigéen ñi nag bari wuñ fa. Léeg-léeg ku mel ni man ñu bari jàpp ne joxuñ jigéen cër ci pays bi wala yu nu mel, wala li ñuy wax ci xale yi ñëpp di ko mer, li ñenn ñuy mer munuñ ca dara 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 dara, dëgg rek lañ leen wax, kenn du ko dindi. Koo ko dindi moo tax ñi koy dindi duñ fa teg dara, ndax ñun xam-xam la ñuy wax, lu leer la ñuy wax, lu am ay dalil la ñuy wax, ba pare yeneen ak yeneen. Li ñuy wax it njëriñ li ci làqu moo tax ñuy wax, waaye moom kum neex nga tuddee sa bopp loo bëgg a doon, tuddee ko taxul nga nekk ko. Boo ko nekkee nag danañ la ko tuddee. Jigéen ñu am daraja am nañ ci pays yàlla bi, waaye jigéen ñi àgg ci ak kamaal, loolu moom ku nekk xam na ne bariwul. Danga naan Asiya, danga naan ci ñi taarix andi ne Fatima, ne Khadija, daal di wax ku mel ni Rabil Adawiya, ku mel ni Maam Jaaru Buso mi ñëpp xam nañ ko, ak ñenn ñenn ñu néew a néew, ñu néew a néew. Nga xam ne nitu yàlla yi bu ñuy nekk 1400 nitu yàlla, ay 6 jigéen, 7 jigéen, 8 jigéen nga ciy fekk, 9. Am na ñeneen sax nag, wax dëgg yàlla, soxna Saybatu, soxna Muminatu mu Sëñ Tubaa, ñu mel noonu bokk nañ ci lim bi nga xam ni góor yàlla yi tudd nañ leen. Dañ faa bariwul moo tax dañ faa bariwul, te dafa am fu jigéen di yem, luñ ko cëralee ak luñ ko cëraleewul ci pay yàlla wi. Yooyu nag la gaa yi xamul. Waaw, li ci des nag shariatu la, doxinu mbir mi la. Mbir mi moo bëgg ne nii laa bëgg mbir mi doxee. Pay bi nga yaakaar te di ca jaar, pay bi moo ne dama bëgg kii tàmbalee fii yem fii, dama bëgg mu jaar fii, dama bëgg mu toogee fii, dama bëgg góor ñi nañ jiitu, jigéen ñi nekk ci seen ginnaaw. Pay bi moo ne maa bëgg lii. Ku ko bañ doo am mukk cër ci pay bi. Looloo tax ñu ne jigéen du nekk imaam, kàddoom du jëkk ci kaw, du jiitu góor di topp ci ginnaawam. Ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg ngay dégg gaa yi layoo naan yonent bi dafa waxoon seen xaaju diina jëlee leen ko ci nu mu tuddati, soxnaam soosu su baax soosu, xaw ma nu mu tuddati, Aïchatu, ba di ca bëgg a layee sax naan jigéen nii ak nii. Loolu ay waxu kes picc kese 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 la. Waaw, maanaam am na, waaye nu mu demee nag léegi, lu tax na mu war a demee doo ko doxalee noonu? Jël wax ji seppee ko noonu rek, wax nu mu waxoo ak nu mu demee. Te yow mbir moo xam ne li muy bari bari benn rek nga ci am sañ-sañi seppi. Waaw, kon mbir yi nañ koy bàyyi fam ne, te lu waaye xamul rek xamoo ko.
Su ko defee nag, ñu dellu wax xeetu nitu yàlla yi ñu waxoon, ñu tudd leen ci yenn xaddis yi ñëw ak waxu nitu yàlla yi ci tënk, macha Allah. Léegi ñu wax ci nitu yàlla yi, seen cër, seen taxawaay, ak liñ tudd, fiñ leen tudd ak yooyu yëpp daal liñ ci mën bari na lool nag, dañ ciy seppi rek. Boo ñëw ci musnad bu imam Ahmad, mu ngi wax ne mos nañ tudd ay nit yu nekk fële ca Irak. Ñu daal di wax Seydina Ali ne ko ñii daal dañu bëgg nga rëbb leen. Xam nga rëbb nitu yàlla dafa foor, dañ bëgg nga rëbb leen yaa amirul muminin. Boobu fekk na Seydina Ali dafa ñëwoon Iraq. Mu daal ne déedéet, wallaahi du man, duma leen rëbb, duma rëbb waa foofu. Ñu ne ko lu tax doo leen rëbb? Mu ne dama dégg yonent bi salaatu alayhi wa sallam wax ne, mu ne abdaal yi mooy 40, nga xam ne dañ jàpp ne li gën a siiw 40 lañ ci nitu yàlla yi. Abdaal yi dana am yeneen leeral yu ci ñëw ci ginnaaw. Mu ne dama dégg yonent bi wax ne labdaal yi ci Shaam lañ nekk, fa lañ féete, te 40 lañ. Te yonent bi nee na kenn ci ñoom bu faatoo yàlla remplacé ko ak keneen. Mooy kon 313 yi ma waxoon wala 300 yi, ca la ñuy jël kenn dugal ci biir labdaal yi. Waaw, ci biir ñi jiitu labdaal yi am na ñu leen jiitu mu fariduun yi, kenn ku ci jóge ñu jël ci labdaal yi kenn dugal foofu. Noonu lañ koy seppee ba xutb bi bu fi jógee imaamaani kenn ci ñoom mooy yéeg nekk xawsu. Kon benn ngoog Seydina Ali wax ne ci darajay ñooña muy labdaal yi ci la asamaan siy tawee, ci seen daraja ci la yàlla xettalee jullit ñi contre seen noonu, te ci seen daraja waa Sham bii nii muy Syrie ci la leen yàlla xettalee ba musiba yu bari yàlla dinañ ci musal ci darajay labdaal yooyu. Kon buñ nee nitu yàlla yi, tuddkati yàlla yi, jaamukati yàlla yi, ci seen daraja ci la yàlla xettalee waa suuf. Ku bëgg jamono yàqu rek jëlee fi nitu yàlla yi, xeexal baatin, xeexal borom xol yu laab yi, xeexal jaamukati yàlla yi, xeexal ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin. Boo leen xeexee rek lislaam jeex. Moo tax seytaane bi mu ko xamee di leen xeex, looloo andi firawna yi. Firawna yi ngay dégg looloo leen andi, ñoom ñooy xutbu zamaan it ci beneen côté bi, nekkal iblis di liggéey ngir fay leer gi. Waaye wallahu mutimu nuurahu, bu fayee rek mu taalaat feneen, wala mu rocc ci benn xal yóbbu feneen boo fayee foofu. Ibnu Asakir wax na ne Seydina Ali wax na ne nee na labdaali de Sham lañ dëkk, nuqabaa yi nee na Kufa lañ dëkk. Kufa lañ dëkk, Kufa Iraq la nekk, Sham mooy actuel Syrie. Zone boobu yëpp nag bu mag la woon, ñu tuddee ko Sham. Moom ci beneen riwaaya bu mu ne nee na ah ndax du lawtaat yi Kufa lañ dëkk, ndax du labdaal yi Sham lañ dëkk? Seydina Ali waxaat ko, lawtaat yi mooy ñeent ñi ma doon wax. Mu ne ah ndax du Kufa lañ dëkk, ah ndax du labdaal yi ñoom Sham lañ dëkk? Kon jamono yooyu nitu yàlla yi feeñ ci jamono yëpp zone yooyu lañ feeñee woon. Loolu moo andi sax ñu naan la lawtaat yi Irak, Kufa, labdaal yi Sham, parce que jamono yooyu nguur yàlla gi ñi ko yoroon féetewoo fa. Mu ngi mel ni yonent yi rek, yonent bu wàcc Afrique daanaka duñ ne amul waaye bariwul. Yonent yi nag ay nit ñu ñuul moom am na ci ba tàyyi. Ah am na ci Souleymane, dañ ne ay africain la ñoo yu mel ne ba ci Insa sax ñu ngi naan ay africain wala nit ñu ñuul. Nit ñu ñuul moom wér na moom. Yonent yàlla Aadama sax nit ku ñuul la woon. Yonent yàlla Aadama bi yàlla wàcce woon aljanna, Aadama nit ku ñuul la woon. Moo tax boo déggee gars yi naan tubaab ay kii ak yooyu, ñàkk xam-xam, ñàkk xam-xam. Waaw, du baatin du saayir. Ñooñ saayir sax léegi scientifique yi sax nangu nañ ne nit ku ñuul mooy cosaanu jamono. Yow nitu baatin bi nga naan da nga am baatin, ñëw naan tubaab yee nekk àjjana ak xam-xam yu ñàkk solo, waxu ñàkk xam-xam yooyu, loolu wérul, du dëgg, dara du ci dëgg. Sëriñ bu la ko wax xamul dara. Mu teg ci ne beneen wax ju ñëwaat boo xam ne ñu askanee ko Seydina Ali ba tey, mu ne ndax du xamatuma nu ko wolof di waxee, mooy boo tabaxee juma Mooy demi cercle boobu nekk ci kaw, tubaab daal dóom la koy wax. Mu ne ndax plafond l'islam nekkul Kuufa, ah, nekkul Kuufa? Ndax ak gàddaay duñ ko defee Medina? Ndax nuqabaa yi dëkkuñu Égypte? Ndax labdaal yi dëkkuñu Sham? Te ñoom kat bariwuñu de. Loolu itam askanale nañ ko Seydina Ali. Kon nit Yàlla yi am nañ te ay xeet lañ, te ñii ñëw composé nguuru suñu borom gi, ku nekk ak ca la nga taxawee ak ca la nga jublu ak li la Yàlla sant. Tabaraani daal di wax ci téereem ba muy Awsaat, wax joo xam dafay remonté ba ci Anas. Anas nga xam ne moom la ñu tuddee xaadim rasul. Anas xaadim rasul lañ koy tuddee. Anas moomu moo ne yonent bi salaatu salaam nee na ba abadan du ñàkk mukk ci kaw suuf 40 nit ñoo xam ne dañuy mel ni yonent Yàlla Ibrahim, dañuy am daraja yonent Yàlla Ibrahim. Lii ma wax ji, boo demaatee ci téere ba nu mu tuddati, Cheikh na Ahmadu Tijani, Fuyudaatu Rabbaani, déedéet, Jawahirul Maani, da nga ko fekk indi na ko. Waaw, ci kaw suuf ba abadan du dëñ mukk di am 40 nit ñoo xam ne danañ am daraja yonent Yàlla Ibrahim xalilullahi ba àddina di tukki, Yàlla war a raafal àddina. Nee na ci seen daraja ci la asamaan si tawalee nit ñi, ci la ñu nit ñi amee taw. Ci seen daraja ci la Yàlla xettalee mbindeef yi waa suuf. Ba pare amul kenn ci ñoom koo xam ne dana faatu te Yàlla du la remplacer ak keneen. Ay foo yóbbu ca nit de. Waaye it ba tey nag julli yu bare, koor yu bare yóbbu fa nit. Waaw, yóbbu fa nit. Am na nag maanaam def ko taxul nga àgg foofu. Daa am ay yoon rek, daa am ay yoon rek. Moo tax seetal ba xam ña ca bokk ak ña fa jaar ca yoon ba ak ña ca bokk, nga ànd ak ñoom rek te déglu leen. Boo ànd ak ñoom rek, bu ñu duggee nga dugg. Ah, mbir mi loolu la de. Waaye nekkul ci julli yu bare, koor yu bare, aj Màkka yu bare. Kum tax na nga bàyyi ko nag, ba tey bokk goo ci gaañi. Xataada ku siiw la, ñi may wax ni ñëpp ñu siiw lañu. Xataada wax na ne ci wax jooju bi ñu ko waxee ba noppi ci nu mu tudd, ci labdaal yi, Xataada nee na ñun sikki sàkk wuñ ne Asanal Basri yi, Asanal Basri yi defe naa ñu bari xam nañ ko, ñuy gëstu tasawuf, sikki sàkk wuñ ne ci ñooñu la bokkoon ci labdaal yi. Kii mooy sëriñu sëriñ si. Xam nga ni nga naan nubuwa mu ngi tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, nga naan nuñ koy waxatee, yu mel noonu. Maanaam bi nubuwa jeexee, nga xam ne rachidun yi jeex, ab cheikhuxa, maanaam ab cheikhu nekk sëriñ niñ ko xamee ci la tàmbalee. Loolu Asanal Basri mooy kilifa gi. Te Asanal Basri ci buddalaa yi la bokkoon, ci la bokkoon. Kon nga gis ne rek nit fi mu tege rek teg ko fa. Léeg-léeg sax ñu nga teg nit fu kawe kawe kawe, fekk na fa nga teg nit ki àggu fa. Sa sëriñ da nga koo bëgg rek, da nga koo bëgg rek, waaye fa nga teg sa sëriñ àggu fa. Waaye nag yow mi ko fa tegit nag, maanaam Yàlla mën na laa def ci darajay kooka, bu fa martabam àggutoon sax, la ngay sàkku ci moom ba di ko darajaal darajaal ju kawe, Yàlla may la loolu. Loolu itam dinay faral di am. Waaye jël koo xam ne tux, naan, sàcc, nga ne xutbu baa ngoog, ah, xutbu seytaan nga ca waroon teg. Tirmisi ku nekk xam na ko, Hakim Tirmisi mu ngi wax ca téere ba Nawaadir, Nawaadir al usulaat, mu ne jëlee nañ ci Xuzayfa ibn al Yaman, mu wax ne labdaal yi ñu nga Shaam te 30 lañu. Nee na ñoom ñëpp tege ci yoonu yonent Yàlla Ibrahim. Maanaam dañ leen di, maanaam ni yonent Yàlla Ibrahim daraja ñu amoon ak cër wa, Yàlla defal na ko ñooña. Ñooña yoon boobu lañ jël, melo Ibrahim ak jikkoom ak dundinam moom lañ jël. Moo tax nit Yàlla am ay xeet, ñii bari wax, ñii duñu wax, ñii feeñ, ñii nëbbu, ñii zaahiru ba nga foog ne nitu zaahir lañ, ah, fekk ne nitu baatin lañ, ñii baatinu, ah, ba nëbbu. Yooyu selon yonent yi seen tabao ak seen martaba ci Yàlla. Wax naa ne wëliyu yonent bu dellu si la, Yàlla delloo ko martabaam, mu tudd wëliyu, ah, wa illaa Yàlla tibbal leen ñuy seede si dundu benn yonent bu amoon. Mu wax ne nag saa boo xamee ne kenn ci labdaal yi faatu na, Yàlla remplacé ko ak keneen. Nee na am na 20 ci ñoom Nee na meloy Iisaa lañ jël, yoonu Iisaa lañ jël. 20 ci ñoom ci labdaal yi meloy yoonu Iisaa lañ jël. Ni Iisaa daan dundee, ñàkk am jabar, ñàkk ami doom, yu mel noonu, yu mel mu ne ci am na ci nitu Yàlla yi ñoo xam ne noonu lañ mel, te ci labdaal yi lañ bokk. Sëriñ Tuubaa am na ko mos a ñëw, benn naar ñëw summi dàllam ci buntu nekk sëriñ bi. Xam nga loolu taalibe murid duñ ko def. Benn taalibe bu mel ni kooku ma xam rek daal di ñëw rek jël dàll yi sànni. Daal ne ku fi teg dàll yi rek jël sànni. Naar bi génn rek, an samay dàll? Ñu ne ko diwa ko ku kenn waxul. Mu ne ku jël samay dàll dee dem safara. Rek Sëñ Tuubaa ne ko déet, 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 waaye dee gi moom rëcc nañu, waaye fii moom kenn du fi dem safara. Sëñ Tuubaa moom it mooy ngand de. Waaw, daal ne ku jël ay dàllam, ñu ne ko diw la moo ko toxal. Waaw, mu ne dina ko delloosi. Kii dafa bokk ci labdaal yi nga xam ne suñu borom daf leen teral, maanaam ci nitu Yàlla yu mag yi ci la bokk. Lu mu wax Yàlla def ko. Waaye Sëñ Tuubaa nag comme kenn du moom it nag, ah, waajaay waaja, mu ne ko nag comme déegi moom nañ bàyyi mu jàll, ndax duñ dindi nitu Yàlla. Gis nga nitu Yàlla, kenn ku ci wax dara kenn du ko dindi, kenn ku ci def dara mbaa nga samp dara kenn du ko dindi, kenn ci ñoom du ko dindiwaat. Waaw, ndax dañu respecté wante, ndax nguur gi la, bu xasee ba dóor dara rek, signé rek, jeex na. Waaw, jeex na. Sëñ Tuubaa nag waaye moom ca kenn du moom, daal di ne kon déegi rëcc nañu, waaye moom fii kenn dafi dugg saxara. Kooku noonu la mujj faatoo. Mu ne it teg ca ne am na 20 ci ñoom it jox nañ leen secret Daawuda ba, mooy mbiib boobu mu doon ëf, secret boobu mu ca yoroon. Nee na am na 20 ci lab daal yi jox nañ leen ko. Nga xam ni mbiib boobu secret la boo xam ne soo ko ëffee, loo bëgg a def loo nit ñi, def loo leen ko. Boo bëggee ñu raam ñu raam, boo bëggee ñu tëdd ñu tëdd, boo bëggee ñu nelaw ñu nelaw, boo bëggee ñu dem soobu ca géej gi ñu soobu ca, boo bëggee ñu xaru sax ñu xaru. Secret la rek. Kon moo tax bari na lu ñuy weddi di ko tuumaal nitu Yàlla yi wala naan amut, ku xamul daal xamoo rek. Bokk na ci ba tey ci beneen nettali, nettali bari na lool. Ku ñu wax Ubaada, Ubaada Ibnu Saamit, wax na ne jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu imaam Ahmad moo ko andi ci Musnad. Mu ne labdaal yi 30 lañ ci sama xeet, te ñoom ñëpp ñu ngi mel ni yonent Yàlla Ibrahim, te kenn ku ci faatu Yàlla remplacé ko ak keneen. Te wax jooju itam ñëw na ci Karamatul Awliya. Buñ ko toppee daal du jeex, da ngay lim di lim di lim rek. Ba tey buñ koy toppee du jeex, nañ bàyyi tëb yu baree bari nga xam ne imaam Suyuti wax na ci lu bari, Tabaraani ci Jaamixul Kabir itam waxoon naa la sànq, wax nañ Awsaat, wax nañ Nawaadir. Boo demee ci Jaamixul Kabir, Tabaraani wax na ne Ibnu Mas'ud wax na ne, te Ibnu Mas'ud nee na yonent bi wax na ci labdaal yi ak nitu Yàlla yi, nga xam ne ci seen daraja, damay gàttal wax yi, ci la seen ñaan ak seenu jaamu Yàlla ci la Yàlla yërëme waa suuf, asamaan si tawee. Te loolu ñu am ci wax jooju, nettali boobu ci Jaamixul Kabir, daf ne loolu ñu am ameewuñ ko ci ay julleek ay woor, waaye beneen cër la bu Yàlla denc. Loolu yonent bi waxoon na ko ci Abu Bakar, lim leen jiitoo du julleek ay woor, walakin bi sirri waqarin fi sadrihi, secret la bu nekk ci dënnam buñ def. Abi Hurayra nee na damaa dugg ci ne ci fekk fi yonent bi toog. Yonent bi daal di ma wax ne ma: Abi Hurayra, ma ne ko waaw. Mu ne ma xoolal ci bunt bii, nees tuut, nees tuut kenn ci ñi nga xam ne ci darajaam ci la Yàllay wolloo waa suuf yi, ci leen di wolloo ci seen daraja. Nee na ñooñu ñi kenn ci ñoom nees tuut dina dugg ci bunt bi, jaare ci bunt bi dugg si fii. Abu Hurayra nee na ma toog di xool ci bunt bi rek, xaar ko fii duggee. Nees tuut rek benn nit ku ñuul dugg si, benn nit ku ñuul dugg si, yenu nag benn noonu ñu koy waxee ndaawu ndox, mooy xaw ma yooyu kii yu gàtt yooyu mel ni ndaa bu def ndox. Nee na mu yenu ko ci kaw bopp bi, dugg si ci bunt bi yonent bi waxoon. Yonent bi ne ma: Abi Hurayra, ma ne ko waaw. Mu ne ma: waajaa ngoog, kii daa bokk ci ñi nga xam ne ci darajaam ci la Yàlla xettalee waa suuf, di leen ci aare, di leen ci sàmmee, yërëm leen. Yonent bi daal di wax kooku ne ko kan la? Mu ne ko Yaaseer. Yaaseer la tudd, Yaaseer. Gaa yi xam nañ ko, ñi jàng siira. Yonent bi ne marhaban Yow Yaaseer, marhaban yow Yaaseer, marhaban yow Yaaseer. Loolu yonent bi wax na ko ñetti yoon, ne ko marhaban, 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 ne ko yow Yaaseer, exil, exil, duggal, dalal jàmm. Nee na Yaaseer moomu, nee na moo daan roose jàkka ja, di ko toppatoo, di ko, nu ñu koy waxatee, bale, di ko balaye, nu ñu koy waxatee, di ko nettoyé. Nee na kooku Yaaseer moomu jaamu Muqira ibnu Shuba la. Muqira moom it ku siiwoon la. Nee na kooku jaamam la. Nitu Yàlla yaa ngoog. Moo tax nga déggoon waa ji wax ne: dahil masajida lil ibaadi taskunuha wa tuf bina xawla ximaarin li yusqina maa qaala rabbuka waylun lillazina sakaroo walakinahu qaala waylun lil musallin. Am na beneen riwaay boo waxoon dahil masajida lil ubaydi taxmuruha. Mosoon naa ko wax ba woy wa daanu. Kon ñooñu ñooy nitu Yàlla yi, ñooñu la, ñooñu ñooy nitu Yàlla yi. Moo tax daal lu yéeme la. Moo tax ndeysaan bi Usmaan Ibnu Ata, wala waaw noonu la tudd, doomu Ibnu Ata ji, ndeysaan ba baayam waxee ne labdaal yi 40 lañ ci ay nit, doom ji daal di ne ko: ah baay, da nga naan 40 góor kay. Mu ne ko déet, bul ko waxati, ndax am na ci ñoom ay jigéen. Waaw, loolu li ma doon wax sànq ci wàllu jigéen la, te yeggali wu ma ko woon, ndeysaan. Boo ñëwee ci Jaamihu Saqiir bu Imaam Suyuti, wax na ca moom it, wax na ca wax yu bari sax moom, defe naa andi na ci luy tolloo 15 xaddis. Kon nitu Yàlla yi daal da nga naan am na li ma la limaloon sànq, xawsu, xeetu laqtaab yi nga xam ni imaamaani la, ami lawtaat, ami mufaridun, am lab daal, am ruqaba, am nuqaba. Nuqaba u yooyu da nga fa fekk ñu ñuy tuddee mooy Ahmadu Rafaa'i mi dégg na ak Ahmad al Badawi magam, ñaari doomu Sëñ Fàllu yi. Imam Ahmad Rafaa'i bi ñëpp xam, magam ak magam wala mbokkam ja Ahmad al Badawi doomu Sëñ Fàllu la, moom it moo jiite Rawdu Rayaxiin, mooy conseil scientifique, comité scientifique bu Touba. Ndeysaan, lu ma bëgg waa Daaru am ko comité scientifique, macha Allah. Ñooña seeni taalibe dem nañ ba doon nañ wooyee nuqabaa yi, doon nañ leen ko wooyee. Donc nuqabaa yi, nujabaa yi, ruqabaa yi, lawtaat yi, yooyu yëpp ay xeetu nitu Yàlla la. Léeg-léeg nga dégg laxyaar, léeg-léeg nga dégg labraar. Laxyaar mooy tànneef yi, ñoom ñëpp ay tànneef lañ, maanaam ci biir nit ñi ñañ ca tànn ñu door a composé nitu Yàlla yi, ñoo ñooy laxyaar yi. Am na ci seen biir ñoo xam ne ay labraar lañ. Labraar boo ko déggee ba tey mooy ñu baax ñi, waaye labraar tigi nee nañ mooy ñi nga xam ni ba ñu juddoo ba bi ñuy faatu mosuñoo mooy Yàlla ci kaw suuf. Macha Allah. Kon ci gàttal, nitu Yàlla yaa ngoog, mënees naa tënk foofu mbir yi ndax gudd na te buñ ko toppee du jeex. Su ko defee nag, nit ku nekk xam nga sa bopp, xam nga fi nga toll, xam nga fi nga am, xam nga li nga fi nga ñàkk, xam nga ndax bokk nga ci ñii wala bokkoo ca, xam nga ndax ànd nga cee kenn wala àndook moom. Macha Allah. Te ñu moytu fo ak caaxaan, xam ni mbir mi du fo ak caaxaan, jaamu Yàlla la ak dëgg ak xam-xam. Liñ ko def duwu ko, te nitu Yàlla du fo, ku bëgg ngërëmal Yàlla du fo. Te fo gi bari na lool ci ahlu tasawuf, fo gi bari na lool ci pays bi, bari na lool lu ñuy teg ci xel. Mooy yooyu ma waxoon, di ko teg ci xel ak di ko jëfee, te fekk na bokkul ci tasawuf, bokkul ci pays bi. Bari na lool lu ñu woyofal yoo xam ne mën na am du jar a waxaat, buñ ko bu ca wax àggaatee rek ñu woyofal ko lool, yombal ko lool, fekk na yombul, woyofal ko lool, fekk na woyoful, ba nit ñi di ko fooyee sax nag, ba doonatul dara sax nag fax, te fekk na lépp ci folo ak caaxaan, waaye dëppoo wut ak pays biñ ne, dëppoo wut ak pays góor ñi. Ay nit rek ñoo ko ci dugal ngir ñàkk dégg ak ñàkk xam ak teg xel. Te li ci ëpp ay kilifa la ñuy doon. Mbooloo yi topp leen, gëm leen, wóolu leen, ba lu seen sëriñ wax rek ñu ànd ca. Fekk na la seen sëriñ di wax ci, bu dee ci alxuraan daraa ca jubul, bu dee ci xaddis ba daraa ca jubul, bu dee ci maarifa sax du dëgg. Dafa am yoo xam ne mbiru xel kese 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 la, dañ koy nattaleeg maarifa rek ba mu xaw a nattu ba xaw a yem rek, Ñu jël ko teg ko fekk na wallahi wal azim du mahrifa, ay caaxaan kese la. Waaw, ay caaxaan kese la. Waaye nag ku Yàlla suturaal dees koy suturaal, ndax danga cee dollee koo sutura, loolu képp la. Waaye suñ pays bii nañ xam ne pays dëgg la, ak xam-xam ak njub ak mbaax ak defaru. Waaw, bari na luñ ci boole bokk ci, yu baree bari ñu ngi ko ci boole te bokk ci, te bari na lool, siiw lool, te ñu ngi ci yóbbaale ñu bare bari bari bari. Moo tax la ma daan wax, nit ñi demuñ fenn, demuñ fenn ci ahlu tasawuf ñi tasawuf tey, nit ñi demuñ fenn fenn fenn. Buñ ko waxee nag, li ëpp a tax ñuy wax, bu dee 10, 9 yi moom demuñ fenn. Sëriñ bi amul morom rek képp, lonkoo kurus yu bari, taxaw sikkar yuuxu, buñ paree ku nekk dem toog, jeex na de, jaamu Yàlla gi jeex na, pay bi jeex na. Waaw, wala bu la nit fekk see rek nga teg xel, teg xel, bu xel mi jeexee rek nga ne ko ah séexal naa la, parce que amatoo loo ko jox, amatoo loo ko wax, mënatoo koo dolli, moo tax nga séexal ko mu dem. Waaw, Yàllaa fi ne, Yàllaa fi ne képp, amul lu dul moom, pare na, jeex na, mënatoo cee teg leneen. Nooy def bu toppee bi yàggee rek nga ne ko demal sa yoon. Kon nag mbir yaa ngi noonu, ñu ngi jéggalu ñëpp tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.